Ci leeral yu am solo yi mu ci def it, ñu ñambaas ci muy mbirum doom. Ab sëy buñ koy def, doom ca la bokk, waaye taxul. Ab sëy jaamu Yàlla la. Ñaar ñi nga xam ne ñoo séq ab sëy, ku nekk ci ñoom daa am lu muy mottalee morom ma lu mu munta ñàkk. Loo xam ne bu ko wutul foofa, bu ko wutee feneen, bàkkaar la cay am. Kon da koy protéger ci mu bàkkaaru. Kon loolu mooy baasu sëy, mooy base bi. Yàlla def na: hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahun. Ñoom jigéen ñi seeni càngaay lañ, seeni yére lañ, seeni mbalaan lañ yu ngeen di suturloo. Yéen góor ñi seen mbalaan yi jigéen ñi la ñuy suturloo. Mooy moo lay protéger ci loolu. Kon mooy base bi dëgg-dëgg. Mbirum doom mu képp koo xam ne yaa ngi ci gis-gisin woowa, sa ngëm Yàlla moo faible, sa ngëm Yàlla moo doyadi, ndax doom nekkul ci pexey doomu aadama. Doom, doomu aadama ñaan mayewu ko. Ñaan maanaam du caagin defu ay gàllaaje ki nangam, fajoog nangam. Yàlla lay soob. Loolu la wax ci Alxuraan, dana yahabu liman yashaau inatha. Damay xool ku ma neex ci njaboot yi, ci famille yi, ma may leen ay jigéen. Loolu dina ma bàyyi xel. Nga xam ne doom ju ñu am jigéen la. Nga dégg ñu naan diw dafa jigéen. Seen nga kenn ku contribuer ci Yàlla bi muy defar doomu aadama amul. Ndey ak baay ñi gën a jege doomu aadama bi doomu aadama yi sosu, yëguñ ko, xamuñ ko, xamuñ ko. Ban jotee lay mooy am ñu xam doom am ci kenn ku ko xam amul. Day Yàllaay tànn ca joto ba ko neex mu maye ca doom. Mu ne nag ku ma neex ma may la ci ay doom yu jigéen. Wa yahabu liman yashaa'u dhukur. Ku ma neex ma lay may, ma may famille bu ma neex ñuy takkante, ñu ne bu ma neexee ma may leen ay doom yu góor kese, duñ am jigéen. Da ngay gis koo xam ne di sëy ci kër gi, ñu naan moom doom yu góor yi la fi am, moom daal doom lu mu jur góor la, du ci moom. May yashaa'u la Yàlla wax, ku ma soob, ku ma neex, ci loxol Yàlla nekk. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha. Ku ma neex nag ma mélanger la diggante ay góor ak jigéen, ma boole leen. Wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Ku ma neex nag ma def la doo am doom. Ak pexe yoo mën a am, docteur bu la mën a faj, ku la mën a jox ay xaaba ki sungu fa ki reen, du tax nga am doom, ndax ci coobare borom bi la nekk. Télé woo maanaam analyse boo mën a def ci àdduna, bu résultat yi génne, de naan la gisuñu feebar bu la tey am doom. Yàlla ne man la soob.
Moom la soob.
Léegi loolu nit ñiy dund en tant que société boo xam ne 96 % ay jullit lañ, ba noppi ñu am mentalité bu toll ni ki mel ni ki nit mooy may boppam doom. Loolu sëñ bi ak ngëm.